À tout le monde.
Gabonais sur le plateau là, hein.
Ah, bonsoir, bonsoir, bonsoir.
Ou bien des Congolais, hein.
J'espère que vous allez bien.
Ou bien des Burkinabés, hein.
Ouh, xaaral ma takkaat nànk sama écouteur. J'espère que vous allez bien et que vous êtes contents chez vous. En tout cas, on les filles. Papa.
Waay.
Nuyu naa la.
Sophie, fay naa la.
Man damaa yaakaar ni plateau bi, ma xool ñaata Sénégalais fi nekk. Une, deux, trois, quatre, cinq.
Deux, trois, quatre, Et un Burkinabé.
Sixième bi xam Ah non, une, deux, trois, quatre, cinq. Cinq. Non, non, c'est pas américain, c'est un Yow toogal
Non, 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 je suis sénégalais. Yow, tu es burkinabé, non, mais Non, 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 non.
États-Unis dafa bokk ci Coupe d'Afrique.
Yow de,
Yow américain nga.
Xool bul ko lànk si man, yow tu es burkinabé, bàyyi ñu.
Yow américain nga.
Le burkinabé.
Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Papa, yow laay bàyyi nuyu tey ndax tey moom franchement danga maa daaj.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Di nuyu ñëpp.
Lee.
Di bëggee ñëpp.
Waaw.
Di ñaanal ñëpp. Ñi nekk à l'intérieur du pays nga xam ne tey ñi ngi fi. Ak ñi nekk à l'extérieur du pays, surtout ñi nga xam ne ñi ngi nekk en compétition.
Wesh.
Nekk ba Cameroun. Fàttewuma kenn. Sama ñaan nga rek ma di ci dellu ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Maa ngi ñaan Yàlla na ma Yàlla dimbali ba.
Xale yi bëgg ngeen ambiance. Ambiance 2 minutes rek.
Bay Bayar Manel Kodou Ngoy, le trésorier de l'État, nga jël coupe bi jébbal ko le président de la République Macky Sall, son excellence, comme ni mu jëlee woon drapeau bi jox ko gune yi. Ba Famara Diédhiou, na nga xam ne tu es en période de compétition. Sa maam amoon na aw fas woo xam ne donc ne noo ko wundee, mu ne su dee jotee, ñu ne ko su dee jotee, mu ne ku dund dootoo gor. Sadio Mané.
Gaan.
Ñii sant jonn nekk fii à l'intérieur du pays, ñooñu sa ay maam nanu ndax santu nu jonn. Maysa Waly moo jóge woon ci balante yi ci Casamance ñëw ba Siin, ay mbokkam di ko topp si pour delloo ko, mu lànk. Ñu dem ku nu ci taseel suñ la ne ana Maysa Waly, nga ne ko ma nga fa ne jonn. Loolu moo indi sant jonn, mais santul jonn, mi ngi sant Maane Jon Khalifa. Lu ngeen di tiit Samuel Eto'o, dëgg la, tout récemment moom nañ ko nommé ba président fédération de football bu Camerounais, n'est-ce pas? Il n'a même pas fait 2 mois. Mais yéen ci gradin yi ak officiel bi, yàlla ministre Matar Ba, surtout Tafsir Maba Diakhou Ba, mi ngi seen wet. Lan la?
Les anciens gloires tamit ñu ngi fa.
Les anciennes gloires.
Les Mamadou Niang.
El Hadj Diouf. Mi ngi seen wet, Mamadou Niang.
Diomansy Kamara.
Bay Bayar Manel Kodou Ngay, soo demee tey Bambey, muy le trésorier de l'État, nga xool na mu def pelouse ba, stade ba.
Xam naa ñu ngi wax lu ne.
Te Matar Ba waxoon na ko waa Bambey ne leen su ngeen góorgóorloo tuuti ak Ablaye Fall di ngeen am stade omnisport fii ci Bambey. Léegi nag ci yéen la des.
Waa Régie nay xumb de tey moom.
Ñëpp wàccoon nañu ak yéen. Xam ngeen ne kenn ne la watul.
Bilaay.
Ndax jàmm.
Fu père coupé rek.
Dama ne ndax xamoon ngeen ku ñuy wax Lamine Koura di gardien de but?
San.
Laoyof.
Afrique.
Afrique occidentale française moo fi mënoon. Ndax xamoon ngeen ku ñuy wax Demba Mbaye?
Bu Jaraaf.
Saint-Louis.
Après ñëw Jaraaf.
Demba Mbaye. Saint-Louis, gardien de but la woon. Ndax xamoon ngeen ku ñuy wax Douzaine? Kooku Ablaye Diaw, bëgg naa nga dugg tey ci ligne bi, Ablaye Diaw.
Douzaine, ndeysaan. Ñoom xaar.
Ndax xamoon nga Pelé su mësaana toll fii tey ci guddi yi? Ndax xamoon ngeen Yaat ma jug bu Brac de Saint-Louis?
Ak Yat ma Jóob.
Lu nekk def na ko Amady Thiam, Jeanne d'Arc Brac de Saint-Louis. Kooku soo duggee El Hadji Maodo Malick Sy Sori, ma am lu ma ca laaj ci nocturne ba nga xam ne fu mu tojee défense bi rek jàkkaarloog Amady Thiam, romb Moustapha Dieng, su dóoree Thiam jëli ko.
Ndeysaan.
Bëgg naa nga dugg El Hadji Maodo Malick Sy Sori, ma laaj la tuuti fàttaliku ba Amady Thiam di xeex ak le commissaire de police Assane Lalmas.
Ndeysaan.
Foofa noonu benn cour. Soo duggee ma laaj la ndax yaa ngi fàttaliku reprise u Faragomis ba fii.
Tey football dafa nar a dekki.
Ci Demba Diop.
Li muy wax su sori la.
Soo duggee ma laaj la ban équipe nanu mën woon gardien de but bi dëgg bal bi dribble duut défense bi yëpp dem dugal.
Football wala terrain football.
Naa ko Amadou Gakou.
Bu Masata. Sama ñoom Masata Diallo la.
Ñoom Massata Diallo ba comme gardien de but.
Comme gardien de but.
Ndax yaa ngi fàttaliku US Gorée Cooy?
Demba Coy.
Ndax yaa ngi fàttaliku US Gorée?
Baye Moussa Dia.
Baye Moussé, y avait Baye Moussé Dia et Baye Moussé Paye.
Moussa Dia Pay.
Ndax yaa ngi fàttaliku Sarr El Hadj, naan ko El Hadji Sarr?
Ay.
Ndax yaa ngi fàttaliku joueur bi nga xam ne dafa daan def handball ba pare di ëlbatiku di def football, nekk un défenseur?
Lamine Ngom.
Lamine Ngom bu
Bu Gore.
Kon kooku waroon na am condition.
Gorée.
Billaay.
Ndax yaa ngi fàttaliku joueur bi nga xam ne dafa jaar Linguère de Saint-Louis, daal di wàcc ñëw Ndakaaru, dëkkoon Yaraax, nekk mool, bokk ak Mbay Sarr, El Hadji Mbay Sarr bu Yaraax, ñu bokk ndey ak baay, muy rakkam, mu nekkoon un lutteur ba pare nekkoon un défenseur ba pare nekkoon Jeanne d'Arc, muy Abou Sarr.
Abou Sarr.
Abou Sarr rinki woon ni un défenseur.
Rinki. Rakkam tamit kii Sarr latéral. Rakkam kii rakkam Sarr la sant Yaraax fii football nañu mbaxal sax bu Yaraax.
Ayca.
Waaw. Ndax yaa ngi fàttaliku Toumani Diallo?
Ndeysaan.
Gardien de but la woon, terrain foyer la daan entraîné. Ndax yaa ngi fàttaliku ba Amady? Gardien de but la woon, Asfa la nekkoon.
Amady Diop.
Ndax yaa ngi fàttaliku Mansour Wade?
Bu police dem si yàlla bi.
Bokku leen sax génération yow ak moom. Ndax yaa ngi fàttaliku Alioune Sarr bu Jeanne d'Arc? Moom moo ñëw après Amady Thiam. Ndax yaa ngi fàttaliku Karamoko?
Bu Jeanne d'Arc.
Après Amady Thiam Karamoko, après Karamoko Alioune Sarr moom moo ñëw.
Ñëw football ak Alpha Touré.
Ndax yaa ngi fàttaliku Louis Camara? Ndax yaa ngi fàttaliku Louis Gomis? Ndax yaa ngi fàttaliku Lulu?
Mais yéen ñi ngeen di wax nii yan at la ñu am?
Non, ñoom ñooy dugg. Déedéet, bu leen ba bàyyi leen, ñu ngi ñoom ñëpp ñu ngi fi, les anciennes gloires.
Ñooñu les anciens la.
Ñu ngi fii seetaan.
Waaw, dama non, je veux dire à peu près ban âge la ñu am.
Tey ku ko dégg dina jóg taxaw daal di ne ah, El Hadj Maodo Malick Sy Sori duggal.
Ñooñu am nañu si bokk, am nañu si bokk Asmara Père.
Ndax yaa ngi fàttaliku Sarr Bandam? Ndax yaa ngi fàttaliku ka dëkkoon Thiès, lu koy wax Buuba Jaxaaw, dëkkoon Jaxaaw?
Dëgg la, kooku moom xamoon naa ko, dégg naa ay waxam.
Buuba Jaxaaw mosoo koo gis, Sophie.
Waxuma bës naa gis.
Wallaay Sophie, mosoo gis Buuba Jaxaaw.
Non, dégg na ay waxam la wax.
Ban équipe la nekkoon?
Ay waay papa, dama ne dégg naa ay waxam.
Noon ah, mi ngi nekkoon COT.
Papa.
COT.
Buuba Jaxaaw COT la nekkoon.
COT la nekkoon.
Papa Baba Touré nag.
Baba Touré yàggul.
Yàggul.
Ñii ñoo ko formé, kii ma la El Hadj Maodo Malick Sy Sori ak Madoune Diop, doomu góor gi Beskaay Diop, ñoom ñoo ko formé.
Mal si ñoo formé.
Fa Ablaye Sagna nag.
Ablaye Sagna Jaraaf, kooku xale la tamit.
Loolu yàggul.
Waaw, man waaw.
Loolu fekk na fusion bi am.
Yàggul.
Boobu soo nee Pikine danga naan Isaac de Pikine, danga naan ay Pa Nunez,
Ablaye Sagna Jaraaf ak la Ablaye Sagna la woon, Lamine Sagna.
Yow papa, yow ñi ngay wax nii ban année la laa bëgg a xam.
danga naan ay Lou Nunez, ñoom nga daan tudd.
Asmara tamit 1963 avant ak wàcc.
Dégguma de.
Loolu ca Pikine la woon, ay Pa Nunez, ay Lou Nunez, ay Passy Thiam.
1963 ba pare wàcc.
Kon yéen ñi ngeen di wax nii am nañ plus de 60 ans.
Loolu Pikine la woon.
Plus.
Boobu terrain central moom mooy tey stade Alassane Djigo. Boobu lépp ñu ngi ko wërale ak ay prosépis,
D'accord, yàlla baax na.
ay mbiimu, ay yaaji, ay gaucher, ñoon ñoo fa nekkoon.
Ñu ko daan fubalee tamit abattoir.
Doonoon ay joueurs yoo xam ne boobu fusion bi amagul. Ginnaaw fusion bi nag, ginnaaw fusion bi ci la Maguette Niang ñëw, nekkoon le portier des Allemands yi, jóge Allemagne de Saint-Louis daal di ñëw ñaay ci fusion bi.
Ñëw ñaay. Ñaay de Pikine. Mook ñoom Arfan.
Ak ñoom Samba Anne ak ñoom Yàdd ma Siré.
Samba an milieu terrain.
Ñoom El Hadj Diouf, ñoom Fadiga.
Arfan. Ñooñu waay yow.
Wallaay yàggunu, wallaay Alaaj Juuf barki démb la, wallaahi barki
Baal ma.
Papam moo ko jiitu, mi ngi ko wax Pullo
démb la.
Ñoom Ferdinand Coly.
bu ñàmbur.
Pulo bu Njàmbur mooy papa El Hadj Diouf, mooy pulo bu Njàmbur.
El Hadj Diouf, waaw. Mooy Pullo bu ñàmbur. Ñoom Ibra Kaña.
Lamine Diatta.
Barke Cheikh.
Jaata la sant, il faut mu xëcc ci jaata ji. Waaw, nga ñëw ba Caaroy Géej, soo ñëwee ba Caaroy Géej fekk ci El Hadj Mbaye Ndiaye bu gendarme.
Kii ñaari but yi, ñaari buteur yi. Non, dama bëgg wax sénégalais yi sa jikko.
Soo ñëwee ba Caaroy Géej fekk fi El Hadj Mbaye Ndiaye bu
Bu leen Sophie bu mu wax.
Dinaa wax.
gendarme, mooy mag yi man ndaw. El Hadj Mbaye Ndiaye gendarme la nekkoon, dem na Sénégal Guinée, nu koy jaawale ak Pël Fuuta yi.
Ah.
Waaw, mooy borom këru ñaaxu jamaamun, ñaaxu jamaamun jarbaatu maxu lébu gi la.
Yaan faa la ko jur.
Ñoom Tony Silva.
Jërëjëf.
Waaw, ñoom Tony Silva mooy génération 2002 bi rek.
Wallaay Tony yàggul.
Ñoo doon solli.
Ambiance waay.
Ah.
Ñoo doon solli.
Tony Silva ak Ferdinand Coly.
Ah, ay Ferdinand Coly, Lamine Diatta, Moussa Ndiaye.
Waaw, Lamine Diatta. Ñooñu ay Henri Camara.
Ah, ñooñu mooy 2002.
ñooñu wax dëgg yàlla yàggul ak Ibadou Rahman ba nu mu tudd.
Mooy 2002 bi.
Kii ba Ibadou Rahman ba.
Ibadou la.
Waaw, Ibadou bi. Oh ya ya
Ñoom Moussa Ndiaye ak dem si yàlla Pape Bouba Diop.
Waaw.
Ñoom Pape Bouba.
Ndeysaan.
Ay waay.
MD bëgguma lii de.
Ah booy Ibadou bi waay ndeysaan.
Su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale. Équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu, équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu. May leen ñu lu ñu sigé, may leen ñu lu ñu sigé si yeneen i réew.
May ma Maba, dama bëgg tey les anciennes gloires yi nga xam ne ñu ngi fi actuellement sur terre. Le grand reporter Abdoulaye Diaw.
On ouvre le téléphone.
Maa ngi lay laaj joueurs yi fan nanu nekkoon, muy Bogré Boli, Bogré Inago, Ñamke Roger, ñoo Richard, Big Ba Vincent ak Etienne Louis.
Ñooñu Côte d'Ivoire lañ nekkoon.
Mais mënoo maa bàyyi ak Ablaye Diaw.
Ah d'accord, dama fo waaw.
Le gardien était Etienne Louis.
Etienne Louis. Père, dama xam football nag.
Ablaye Diaw, dugal nga fàttali ma Sénégal Cameroun, moom laa lay laaj. Nga xam ne ay joueurs yu féroce ñoom ñoo fa nekkoon keroog. Cheikh Seck moom moo nekk gardien de but. Mais équipe adverse bi ñan la woon?
Ma wax la ko.
Y avait Makanaki, y avait Pagal.
Y avait Roger Milla.
Y avait Roger Milla.
Y avait Ebongue.
Y avait Rigobert Song.
Y avait Koundé.
Y avait Ndiefi.
Ndiefi, non, Ndiefi 2002 la ñëw.
Ndiefi Cameroun la nekkoon.
Waaw, Ndiefi moo ñu rey.
Ndiefi.
Ñaawaay bi mel ni kaña moo ñu rey 2002 2000 final ba.
Bàyyi tooñ yow
Keroog ñaari gardien de but nañu indi, kenn ki Europe la mujj, kenn ki moo gën a nekk géant, kenn ñemewu ko woon, muy Thomas Nkono ak Antoine Bell. Dellu sil nu ñëwaat, yëkkatil ma. jox ma li nu digaale.
Te nay xumb nag nay Xumb di neex, am qualité.
Ah, Abdoulaye Diaw, ba tey yow laa bëgg nga dugg suñu ubbee téléphone yi. Yow ak Yaat ma loo ban match la Sénégal dem extérieur, ñu dem ba match bi tàng, ci entrée bi joueur yi dugg, ñu génnee leget ba mu fees dell ak deret, daal di koy sotti ci suuf.
Dëgg la.
Joueur yi gis ko. Loolu lépp ay astuce la yoo xam ne da ngay napp sa moroomu joueur.
Ayca.
Mais tey Sadio Mané du loolu de, Famara Diédhiou du loolu de, Ismaïla Sarr du loolu de, tey Koundoul du loolu de. Tey joueur yëpp yéen laay wax, sëriñ jàpp leen, amul gàllaaj, kenn liggéeyu leen, amul kenn ku mën ci yéen dara actuellement, ndax li topp seen ginnaaw di leen ñaanal bokkut ak ñooñu. Nee nañu un esprit sain dans un corps sain.
Nañ ko xaar, c'est un Burkinabé.
Na ngeen xam bu baax li ngeen di def. Kenn ku ci nekk na xool boppam, xam ne tey fii ngeen dëkk, bu leen fàtte ne fii la Alburi Biram Penda Njéeme Njote dëkkoon, moom bëkk Koddu Bigé, moom Fatoumata Ndima Dorobe ba, moom Gida Njaay Leyti, moom Leyti Cukkali, moom Cukkali Njiglaan, moom Njiglaan Sare, moom Sare Njaajaan, moom Njaajaan Njaay Abo Darda. Bu leen fàtte ne fii la El Hadji Oumar Tall dëkkoon, te nga xam ne il est disparu dans les falaises de Bandiagara. Son fils Ahmadou Albouri dem fekk ko dëkk bu neex Ñoora Lat de Julde, di ko fital lay jiyaar ba des fa, nu denc ko doso. Bu leen fàtte ne Koli Tengi laa fi la dëkkoon, Labo Tengi laa fi la dëkkoon, Samba gi laa jojéegi ba fi la dëkkoon, Thierno Amadou Atiku ba fi la dëkkoon. Bu leen fàtte ne am na ay jigéen yu mën góor yoo xam ne fii nañ dëkkoon. Le dernier souverain du Kayor jàmmaarloo na ak tubaab bi keroog.
Ndeysaan.
Boobu indi wunu Faidherbe, bu gouverneur Pinet-Laprade moom nañu indi pour mu jàkkaarloo ak Lat Joor. Boobu ku fat Lat Joor ren balaa déwén tubaab bi dal sa kaw. Mu jóge Looro jaar fiim fital kër Ngóor, Jóge fa daal di wàcc, daal di dem Rip, muy Nioro du Rip. Bu keroog ba ko gouverneur Pinet-Laprade yëgee, dafa daw fekki ko, ñu xeex fa xeex bu méttee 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 méttee, naan la bataille de Pathé Badiane. Keroog la fital gouverneur Pinet-Laprade mu xabar ñi ko ca kaw fas wa daanu, jiital mbaggum càmmoñ mi mu damm, ñu déporté ko, yóbbu ko France.
Dëgg la.
Loolu am na ci seen suuf te amul ci yeneen suuf yi. Jël leen coupe bi ni leen joxee drapeau bi, jël leen coupe bi.
Andee ñu ko.
Yàlla na ko sunu borom def ngeen indi ko teg ko ci loxol Macky Sall.
Dimanche incha Allah.
Ma fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yegg, jàmbaar. Dëgg la, gaynde warul tiit, moom du ragal, jàmbaar. Moo di buuru àll bee, fu mu la fekk dalay daan, loolu la ñëpp wax. Fulla fayda, boo amee fulla fayda, kenn du la yee. Fulla fayda, boo amee fulla fayda, kenn du la yee. Fulla fayda, boo amee fulla fayda, kenn du la yee. Maa ngi seeti vainqueur, les lions du Sénégal, les lions de la Teranga. Marodi Njaay gaynde. Seen jaloore war na kim réew ku ci mel ni Thierno Youm, Roger Mendy, Omar Gueye Sène, amaana ci ñooñu lañu xool ñoo Fadiga ak El Hadji Diouf. Bu ñëpp di werante di njukkal lépp lu fi def ñoom ak seeni moroom. Na ngeen xam ne def leen loo leen mënul, suñu yéene rek a fees, def leen loo leen mën. Fulla fayda, boo amee fulla fayda, kenn du la yee. Fulla fayda, boo amee fulla fayda, kenn du la yee. Fulla fayda, boo amee fulla fayda, kenn du la yee. Gaynde gi may waye.
Du caaxaan. Yes Ben, bonsoir à toi.